Fall bi ñenn ñi di tuumaal ñi maanaam dafay liggéey président Macky Sall ci suuf, ba sax ñuy wax ni recevoir na ko fan yi la passé. Ñu ngi dégg tamit Farba Ngom également recevoir na ko. Loolu noo ko gisee, tuuma bi ñuy tuuma jëmale si moom?
Xam nga, tuuma la nga wax. Moom si boppam, ba muy dem, demeewul bañeeru kenn, bañe demul bañeeru kenn de, dafa dem bañeeru boppam. Pape Diop dem bañeeru boppam. Keneen ki, ñeneen ñi, kenn ku dem sa ba aar dem, aar dem bañeeru boppam. Moom su gañee pare, moom moo xam fa muy jëm ak fa muy dugg. Waaye yéen ñi koy wax ak journaliste yeeg ñi ànd ak opposition bi yëpp, fa mu jëm moo leen neexul.
Fan la jëm moom?
Defal ndànk rek. Non, fi ñu yaakaar ne fa la jëm moo leen neexul.
Fan nga jàpp ni?
Defal ndànk rek. Dama ne su fekkoon dafa demoon ànd ak ñoom, c'est-à-dire nekkuma faruma kenn, xam dafa ne faruta kenn, parce que gars yi xam nañu ne su nee faruta kenn, ñoom lu ñu am 82 la ñu am, lañ yaakaar. Xam 82 man dafay wàññeeku. Am na déjà ku nekk aar ko xam ne woteelu leen, donc ñoom ñi ngi déjà à 80. Donc loolu moom moo leen métti. Mais su fekkoon dafa ñëw ne yéen laa àndaloon, kon ñoom ñëpp dañuy ànd ak moom. Xam nga, Sénégal dañu war a bàyyi bëgg yow nga nekk ci dara, nga bëgg ñëpp ñëw ànd ak yow, ñëpp ànd ak yow, bokk gis-gis. Su fekkoon ne ñoom dañoo bokkoon benn coalition sax, ñoom ñu gedd daal dem ne dañuy ànd ak Macky wala ànd ñoo kenn wala dañuy toog fedd géewu, subaa mën nañu wax. Waaye ñoom faru ñoom moom, ñoom wotee luñ ko.
Ci wàllu avenir politique am, est-ce que baax na si moom mu dem toog?
Baax na si moom, parce que xam lan la, xam lan la, xam lan la, Yàlla moom dañ koo fal pour un mandat de 5 ans. Feeg ba mandat bi jeex, na ko defee ni mu ko gisee. Ëllëg leneen lii ñëw nag, loolu mbirum Yàlla la, Yàlla moom moo koy joxe. Yéen a ko bëgg a bonal. Man li ma jaaxal man, yow gisoo ki dara lu baax, yow gisoo ne non, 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 attends, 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 déedéet, déedéet. Yow dama lay laaj mooy en démocratie, est-ce que en démocratie kenn ku nekk tu n'es pas libre de choisir qui tu veux?
Waaye ku nekk féex nga pour taamu ki nga bëgg a àndal nga àndal.
Waaye yow, pourquoi yow dans tes questions critiques, waaw, dans tes questions critiques, man noonu laa gis ak ñeneen ñi mel ni yow, ñi mel ni man, dans tes questions critiques yow gisoo dara lu mooy loolu. Yow gisoo ne waroon ngaa wax ne tey, waroon ngaa wax ne tey li mu def kat, man su xam la woon a xaar nga ne ah, Pape Djibril de, vraiment li mu def, man naw naa ko, parce que àndut ak Yewwi, àndut ak Benno Bokk Yaakaar. Moom si boppam gis na ne kenn doyu ko ci, mu ne man damay demal sama bopp, man dama nekk ni nga ko tuddee encore ñooñu, dama nekk non inscrit, ànduma ci kenn. Yow nga ne ah, vraiment Sénégal am na démocratie, parce que kenn ku la neex nga ànd ak moom. Donc lii li mu def nii en tant que jeune, vraiment il est réfléchi. Loolu nga naan lu tax, pourquoi duñ ko wax?
Mais au début bi muy doog a posé candidature am, sénégalais yu bari wala boog journalistes yu bari, comme suñu naataango journaliste la, donc ñëpp rafetlu nañ ni mu démarqué, ñëw demal boppam en tant que jeune. Aussi tamit démocratie bi dina noyyiwaat, ñu gis yeneen tête yu bees, rawatina xale boo xamante ni ñëpp naw nañ xam-xamam. Alors fi ñuy daanele mooy.
Attends, non, attends, attends, est-ce que les jeunes n'ont pas le droit n'ont pas le droit de choisir qui il veut?
Waaw, mais Mais man loolu laa wax, ma ne nawloo nañ ko loolu.
Waaw, léegi mais lu tax léegi nag nawatu leen ko?
Non, pas nawatu.
Déedéet, nawatu leen ko, non, non, non. Non, pourquoi non?
Mais xam nga, boo gisee muy indi miiw tuumaal nañ ko, ça veut dire que ay nit ñoo.
Mais da nga koy ñaawlu. Mais yow dégguma benn yoon nga ne yow nga ne rafetlu nañ ko, am na ñu ko rafetlu. Non, nee na sa rôle la woon nga ne am na ñoo xam ne rafetlu nañ li mu def, waaye am da nga waroon wax ne am na ñoo xam ne rafetlu nañ li mu def. Non, attends, attends rek, man bul ma waxal. Da nga waroon wax ne am na ñoo xam ne rafetlu nañ li mu def, ndaxte moom kat dafa choisir yoonu boppam. Waaye am na ñoo xam ne dañ koy ŋàññi, ndaxte dañu yaakaaroon ne moom opposition bi la bokk, dafa war a ànd ak waa Yewwi. Man soo waxoon loolu, ma xam ne yow tu es indépendant d'esprit, yow tu es démocrate. Mais quand même ni nga waxee, man dafa mel ni yow da ngaa bëggoon rek mu féetee ak opposition bi.
D'accord, léegi li ñuy daanee mooy Barthélémy Dias, mbirum Ndiaga Diop, daanaka nguuru président Abdoulaye Wade la woon. Boobu yaa ngi woon ministre jamono yooyu sax nag, coow la di ñëw ba tey, ñi mbir ñi nit ñi jàpp ni wàllu politique moo ko rek ba léegi. Mbir moomu kañ lay jeex? Suba lañ ko convoqué, mu war a dem. Et d'ailleurs ay naataango député yi nga xam ne dañu bokk Yewwi nee nañ dañu bëgg a mobiliser dem jàppal ko tànk ci buntu tribunal bi. Loolu moo ko gisee?
Xam nga nag, man li may ni ma ko gisee mooy comme ñoom dañ koy jàppale tànk, xam nga déjà léegi c'est une dañuy enfreindre la marche de la justice et le fonctionnement de la justice, parce que ñoom dañuy aspirer jël réew mi ëllëg. Lii bañ koy ba muy commencé, comme ni nga ko waxee, boobu kenn xamul sax ndax Yewwi dana am, Yewwi amul.
Ñu dem ba Yewwi am, moom dafa ràcc, dafa ràcc, parce que su demee ba am un an boo xam ne 6 mois de prison la, man jàpp naa ne dafa ràcc pour koo xam ne wane na ay image yu bëri ne moom moo rey, moom moo rey kooku, dafa ràcc. Ñoom dañoo waroon a maandu, mu ñu soutenir nag, soutenir nañ la, mais waruñu dem di manifester. Xam nga ñoo war a manifester? Waa Bennoo dañu war a boole ñoom ñëpp ñu dem manifester ji pour Adji Sarr, parce que seetlu naa ne lépp loo xam ne ñoom neexu leen, gars yi la dañu neen dañuy manifester pour troisième mandat. Bu ñu leen ëpp fayda, nañu manifester ci Sénégal gépp pour justice à Adji Sarr, pour yàkkataan bi nga xam ne am na fi, jiiñ nañ ko ki nga xam ne mooy Sonko, ñu àtte ko. Su fekkee ne Sonko moo nekk ci dëgg, ñu bàyyi ko mu dem. Su Adji Sarr ne nekkee ci dëgg, ñu jox ko dëggam. Ñu àttee tam 14 ñi nga xam ne dee nañu fi, parce que ñun dañu am ay njaboot, dañu am ay mbokk, dañu am ay parents. Moom moo woote woon na leen geral seen bakkan, ñu rey leen, ñu dee. Ñu xool ndax ñooñu moom am na responsabilité ci ñi dee wala déet. Ñu seeti ñi nga xam ne yàqoon nañ seen ay alal, des biens privés ak biens publics yi, mooy ñoom Auchan ñu yàq ak ñi doon liggéey. Loolu Sénégal yi moo la ñu war a jóg manifester ko. Waa Benno Bokk Yaakaar nag, bu leen kenn ëpp fayda. Su gars yi jógee dañuy manifester ay troisième mandat wala dañuy jàppale Barthélemy, dañoo war a jóg, ñu Sénégal yi taxaw, ñu ne dañoo bëgg un président, un candidat propre. Ku nekk Sénégal da ngaa war a propre, ça da ngaa war a dem devant la justice, suñ la àttee ba nga set wecc, ñu nga door a nekk candidat. Donc il faut ñu jóg daal di ne nañu def campagne pour main propre, candidat main propre, candidat propre, pour que Sonko mu dem wuyu justice. Su ko justice àttee, su setee mu set, su fekkee ne setaluñ ko, ñu arrêté ko. Mais bu leen kenn ëpp bopp. Ñoom lu leen neex ñu def ci réew mi. Yéen ñu ne leen yéen ngeen yore pouvoir, ngeen am lépp, ñu wàññeeku, kii di saaga armée, kii di saaga police, kii di saaga dignitaires yi, chef religieux, ñëpp ñu leen saaga ci biir Sénégal, ñu gis ko. Yéen taxawu leen, ngeen jóg, ngeen xeex loolu, ngeen wane ne ñoom lu ñu man war ngeen koo man. Bu leen kenn ëpp fayda. Man loolu laa di.